Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 28 ci Rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru février ci atum 2024. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mësumaa gis fu ay gët di tege lu dul ne bàmmeel moo ci gën a ñàng, gën cee raglu. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afsau minhu. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, timis 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn, gee 20h22, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.